Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, ñu ngi sàkku baax ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni dinañu jàppale bu baax a baax. Tey jii mun nañ ne dañ daal di àddu jëme ci coow li nga xam ni jamono gi moo daal di yëngal réew mi bu baax a baax, ci leen li nga xam ne ay série de vidéo la, ci rawat na ci kii leader Pastef les Patriotes bile daal di wuyoo ci turu Ousmane Sonko. Ginnaaw bi nga xamee njëkkoon na def ak vidéo, tey jii la mën nañ ne néegi ni démb bile di ñaareelu vidéo am di daal def ab tànneefam jëme ko ci ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye, nekk li nga xam moo di secrétaire général parti Pastef les Patriotes ba bile. Mën nañ ne gis nañu mbir bi jamono guñ toll nii commencé na am coow bu baax a baax, ndax kat li waral li nu mel du lenn lu dul lenn ci Sénégalais yu bëri, rawat na ci ñi nga xam dañaa faree ci kujje gi, dañuy xam le bu baax a baax kii de Ousmane Sonko, vidéo yi nga xam ni moom lay jëf jamono guñ toll nii du lenn lu dul ak big fake, maanaam dañu nekk li nga xam ni moo di IA la, maanaam intelligence artificielle. Ñu bëri di xam le bu baax a baax, ñenn ñi sax dem ba naan ñii di Ousmane Sonko vidéo yi nga xam moom lay def foofee ci prison la ko daal di defee. Mu nekk mbir yi nga xam ni kon daanaka Ousmane Sonko mi nga xam ni yëkkati woon na ay kàddoom ni gën a démb sax daa xamle bu baax a baax vidéo yi dina nekk ay coow, dina jur coow, rawat na tànneef kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax kat saa su ne Sénégalais yi gis nañu bu baax a baax kii la di Pastef les Patriotes, rawat na seen leader bi la di Ousmane Sonko, saay bu waxee mun nañ ne dina am lu mu daan lenn ñu loo xam ni ñi nga xam ne ànduñu ak moom di ko teg ci ndoddam, ndax kat dañ daan wax naan kii la di Ousmane Sonko ak xale la, day doog a jug rek, xamul dara ci politique. Waaye mun nañ ne jamono guñ toll nii nekk na koo xam ne ku daal di jaaxal bu baax a baax ëpp ki nga xam ne moo di pouvoir bi la. Waaye rek rawat na ñeen ñi nga xam ne yàgg nañ loolu ci politique, ndax stratégie bi nga xam ni mu ngi koy def nii jamono guñ toll nii bëriwaa na ñu bëri ci Sénégalais yi yaakaaruñu ko woon benn yoon. Daanaka mun nañ ne moom la di Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni moo di tànneefu kii la di Ousmane Sonko ci ginnaaw fi nga xam ni moo di élection dimanche 25 février yooyu ñu jëm atum 2024 gile, mun nañ ne nekk na ak mbir yu yéeme, ndax kat li waral li ni mel, yenn coalition ak yenn parti yu bëri jaam daanaka foofu nekk ñu ngi fay fàqee ngir kat dem du jàppale ki nga xam ni moo di candidat wu kii la di Ousmane Sonko bi leen di Bassirou Diomaye Faye. Mun nañ ne parti yu bëri jamono gi ñu ngi commencé di fàkk di jamale bu baax a baax seen mbégte ak seen contentement, xamle kii di Bassirou Diomaye Faye tànneef bu baax la, te ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko moom mi nga xam ni moo tànn Bassirou Diomaye Faye, foofu mu tànn foofa mooy fu baax filee. Ba tax na mën nañ ne parti yu bëri ñu ngi commencé ak lenn ci li nga xam ni ñoom ñi la ay mouvement la, ñu ngi commencé ni bu baax a baax di wane seen sofeel ak ci jàppale bu baax dimanche 25 février 2024 gi ñu jëm, ñoom dinañ jàppale bu baax a baax ki nga xam ni moom la Ousmane Sonko daal di tànn di wéy ci turu Bassirou Diomaye Faye. Kon nag daanaka mën nañ ne parti bi di Pastef les Patriotes wala ex Pastef wala Son wala ki nga xam ni moo di Diomaye 2024 mu ngi commencé def effet bu baax a baax. Daanaka nag kon nag lu Ousmane Sonko di wax su ko Sénégalais yi defee mën na am, kon loolee mën na nekk luy daal di am bu baax a baax, mooy Sénégalais yi dem jëli seen carte, teel a dem voté ji, ngir kat balaa midi ñu daal di battre li nga xam moo di campagne ngir ñu mën a fal ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye. Ndax kat moom mi la di Bassirou Diomaye Faye, lépp loo xam ne li ñu séntu ci ab candidat la wala li ñu séntu ci ak président, moom marte na ko ba mat sëkk. Ndax kat mën nañ ne nekkoon na fi nga xam ne moo di impôt et domaine, nekk fa li nga xam ne moo di inspecteur, ba tey ji ndomba tànk yi mu fa am yëpp, waaye na yàgg fa loolu, mus nañ mën nañ ne musu faa jël dara. Moom ni Ousmane Sonko daal di moo dëggal lool ni ngi démb xamle bu baax a baax. Kon nag kii di Bassirou Diomaye Faye daanaka buñ moom wóolu na ko 100%, ndax kat gis nañ cofeel bi mu am ci moom, waaye kat gis nañ bu baax a baax njubam, waaye gis nañ bu baax a baax ba léegi mën nañ ne amul lenn loo xam ne mën nañ kaa duut baaraam ci moom. Ndax kat li waral li mel du leen kii di Bassirou Diomaye Faye, xam nañ ci moom dëggu ak njub ak doxal ak mandu bu baax a baax. Daanaka mën nañ ne tey jii li nga xam ne moo ko dugal prison du lenn lu dul cofeel bu mu am ci jële kii nga xam ni moo di Pastef les Patriotes, rawatina seen leader bi lee di Ousmane Sonko. Mën nañ ne loolee moo dugal ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye, ndax moom Ousmane Sonko moo ko daal di xamle ni ngi ni démb, daal di xamle bu baax Bassirou Diomaye Faye dara dugalu ko fi nga xam ne moo di prison lu dul ginnaaw ba ñu jàppee moom mi la di Ousmane Sonko, mu daal fësal ci ab page Facebook am wala page X ngir xamle bu baax a baax ni nga xam ne moom la yoon di doxee, moom rafetlu ko benn yoon. Loolee rek moom tax te jamono gi ñu daal téye ko ci prison yi. Waaye nag lu mënta am ba am, ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mu ngi sàkk bu baax kii di Bassirou Diomaye Faye dafa nekk candidat bi nga xam ne candidat ñëpp la, candidat yëpp la, comme ni ko yeneen candidat yi amee ay privilège, moom noonu la war a amee privilège. Nekk nag ki nga xam ni kenn war kaa téye ci prison bi, ndax kat dafa war def battre campagne comme ni ko ay moromam di defee. Lu ci mënta am ba am, gis nañu ki nga xam ni moo di Babacar Sénéra daal di génn ak affiché xamle bu baax a baax ak addu jëmee ci bu baax a baax ci prison bépp nga xam ni daf ak candidat bu nekk ci prison bi le duñ la may benn temps d'antenne. Waaye nag lu ci mënta am ba am, ñu ngi xool nan la wane di mujjee ak gëtam. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.